Jot sunu ay vidéo, dangeen di abonné fii ci seen chaîne YouTube, ngeen bës cloche bi, bokk ci programme bi national, international.
Sat arab ci golfe bi fa la ñu dëkk. Lii mi ngi doon 2500 at balaa juddu Seydina Isa. 2500 at balaa juddu yonent Yàlla Isa. Kon boobu ak léegi doon na 4500 at ak 17 at ci ren, ndax ñu ngi ci 2017. Buur bi leen jiitoon moom la ñu tuddee Amour, moo tax ñu leen a Amour yuun. Mooy troisième civilisation bu Irak. Somariyun ñoo njëkk, Akkadiyun tegu, Amoriyun tegu, Asoriyun tegu, Kildaaniyun soog a tegu. Ci ñoom Seydina Ibrahima bokk, moom mi samp Kaaba bi. Seen buur bu njëkk mooy Amour. Bañ demee ba juddu Isaa des 2000 at, kenn ci ñoom daal di gàddaay jegeñ si fi Bagdad nekk tey. Boobu Bagdad kenn xamu ko. Mu sanc benn dëkk bu ñu tuddee Baabil, moom la tubaab naan Babylone. Ki ko tabax mooy Saamu Aba. Saamu Aba mi ngi ko def 2000 at jëkkat juddu yonent Yàlla Isa. Lii moo yóbbu nit ku ñuul yi ba Babylone. Ñu foog ne dañoo jóge Babylone ñëw Afrique. Afrique lañ jóge dem tabax Babylone. Moo tax ñi dul dégg li Bob Marley di woy, reggaeman bi, dafa ne Afrique na ngeen bennoo, dama bëgg nit ku ñuul ni ñu jógee woon Babylone, ñun tam ñu bawoo Amérique, ñu ñëw ci suñu suufi bàyyi ngir dundal Afrique, ñu bennoo, ñu am doole. Africa Unite. Cause we must move in outside of Babylon and going to our fatherland. Kii moo tax bu ma gisee ñu def rasta li tëbaka dal, ñoom xamuñu boobu li muy wax sax, boobu philosophe la. Jël ay daakaande def seen kawar, fu ngeen jëm, fu ngeen jëm. Dafa ne Africa Unite. Man daal benno Afrique laa bëgg. Cause wala because, parce que you must moving. Ñun dafa war ñu yëngu outside of Babylon, ñu jóge Babylon fu ñu jëm, to our father's land, jëm suñu suufi bàyyi. Mu ne how nice, ana lu rafet. Before God and man, balaa góor gii di bopp di denc boromam, tout si Africa Unite, ma gis Afrique benn, waaye dena te Afrique benn. Amérique 50 combien état, États-Unis, ah bokk leen ci yooyu. Li ma bëgg mooy bés bu ma dundatul ngeen naa ba sëñ bi yegg foofu ba laajte man maa tontoon, dafa leen di wéttali. Bés boobu mi ngi ñëw, yàggatul. Aywa, Amérique 50 quelques états, benn chef d'état. Afrique 54 états ba 55 états, 55 chef d'état wala 54 chef d'état. Amérique yëpp benn dollar la, Afrique 20 xaalis moo fi nekk. CFA, naira, kenn xamul lii lan la. Fan la ñu jëm? Fan la ñu jëm? Kon lii moo andi Baabil. Ki ko sanc mooy Saamu ki Aba. Ca 2000 at jëkkër juddu yonte Yàlla Isaa, ku ñuul la woon. Ñu gis yenn temps géej gi kaaya, yenn temps géej gi sambalaar, yenn temps ak géej gi fer, yenn temps mu waame. Ñu foog ne lii beneen yàlla la, fekk xamuñ ne atmosphère bi mooy mel noonu. Ñu tàmbale ne nañu jaamu jant bi. Bés bi ñu koy jaam ñu tuddee ko Sunday. Sun mooy jant ci anglais, day mooy bés. Bés bi ñuy jaamu jant bi. Bés bi ñuy jaamu weer ñu tuddee ko Monday. Lii moo andi Sunday, Monday ci anglais, dimanche, altine. Sunday bésu jant bi, Monday. Ñu ne jant bi jigéen la, weer bi mooy góor. Comme weer bi mooy andi naataange, géej gi di waame di fer. Moo tax Alquran ba muy wax jant bi jigéen la ko tudd, wa samsi wa duhaaha. Waaye jant weer bi nag, wal qamar qaddarnaahu manazila hatta aada kal urjunil qadim la shamsu yanbaghi laha. Kon ci Alquran jant jigéen la, weer bi góor la. Ñuy dem ba ci kanam, seen benn buur feeñ fa, ñu ko tuddee Hammurabi. Hammurabi moo njëkk a def constitution ci àddina bi, mu doon 282 ci ay tomb. Li Alquran andi al aynu bil ayni, moom moo ko njëkk a def.
Wa sin bi sin yëpp loi la woon, moo njëkk a def loi ci àddina bi, mooy Hammurabi. Pël la woon, Hammurabi, Dakar naabe, Fuuta naabe, Kaolack naabe, bee foo ko gis pulaar la. Hammurabi moo njëkk a def constitution. Kii moo njëkk a def calendrier ci àddina bi. Ndax mos ngeen dégg loolu? Hammurabi la tudd. Babil la ko defee. Babil mi ngi ca Irak. Boo ñëwee Bagdad, nga jël oto jàkkaarloog gànnaar bi, dem Tikrit, dem Karkuk, dem Tikrit, fa la bàmmeelu Saddam Hussein nekk. Nga dem Ninawa, fa la bàmmeelu yonent Yàlla Yunus a nekk. Nga dem Muusil, bàmmeelu caatu yonent Yàlla Aadama di Siisa fa la nekk. Boo delloo 60 kilomètres, nga dem Talaafar, foofu mooy Juudi, gaalu yonent Yàlla Nuux fa la gaare woon. Boo jubloo penku nag ci nga dem Babil. Léegi dafa gànt rek, kenn nekkatu fa. Dafa mel ni Giza ca Égypte dañ koy seete, waaye nekkatul dëkk. Calendrier bi lan moo andi calendrier ak montre bi? Moo njëkk a def montre, moo njëkk a def calendrier, mooy Hammurabi. Jëkkët judd yonent Yàlla Isa. Seetal Adama, boo bindee Adama ci seen làkk 45 la. Alif benn la, daal ñeent la, alif benn la, daal ñeent la, mim 40 la. Kon Adama 45 la, mooy ordre lam, ordre numérique bu Adama. Hawa 15 la, ha 8 la, wa 6 la, alif bi ko xaj ci 1 la. Kon Hawa ordre numérique am 15 la. Même boo demee ci aéroport yi, du ci góor ñi di dugg, Adama ni mu taxawee nii, boo ko wàccee rek, duñ def fii la góor ñi di dugg, dañuy def benn photo nii rek, dessin la, nga xam ne kii góor la, kii jigéen la. Ñoom noonu lañu doon bindee. Adama 45 la, Hawa 15 la. 15 boo ko boolee 45 lan la? 60. Lii moo andi 60 tiers. Nan la doonee 60? 60, 6 la ak 0. 6 plus 0 mu jox la 6. Yàlla na xalaqa samaawaati wal arda fii sittati ayyaam. Asamaan suuf maa ngi ko bind ci biir juróom-benn fan. Même bu dul suñu fan yi, tudd na juróom-benn. Juróom-benn yu aadama yi la jëli. Nga seet jigéen ci naqam nii la mel. Maa ngi jéggalu samay tànt. Dafa am lu nekk fii ñu ko dee mibiyat, nen la fii tamit nen. Weer bii mooy togg nen, mu ñëw doon règle. Beneen weer bii mooy togg, mu ñëw mu doon règle. Am na benn type moo ko tiim, am ay baaraan comme delta. Bu bii toggee mu muucu ko, mu jóg, mu jóg ba yegg fii, mi ngi def 24 heures. 24 heures ñaata la? 6 la. 4 ak 2, 6 la. Booy delloo ci algèbre, 24 heures, 4 ak 6, 4 ak 2 muy 6. Kon pour mu jóge fii, bu nen bi ñore, lii wàcc daal di muucu nen bi, muy dox na di, mooy période de fécondation. Jamono jooju jigéen sëy rek lay bëgg. Maa ngi jéggal, yaramam sëy rek lay laajte. Bu ko Yàlla deful muy jigéen bu jub rek, dafay njaalo ji. Yàlla na leen ci Yàlla sàmm yaa rabbi. Njaalo Yàlla bu leen ko xam abadan. Dafay yàq askan, yàq giir, yàq xeet, dafay delloo kër gannaaw. Kii dafay muucu nen bi, ovule yi daf mu def 24 heures soog a yegg fii. Bu yeggsee fii mu defaat 24 heures, bu ko góor laalul mu toj, dooni règle. Beneen weer bii def ko. Waa kan moo ko doxloo 24 heures ba fii? Yàlla. Lu tax mu def fi 24 heures? Yàlla. Juróom ba tey juróom benn yaa ngi ñëw de. Man yu góor pour mu dund balaa muy def 24 heures lay def. Góor bu wasalee maniw bi bu yeggul ci jigéen bi rek mun na takk 24 heures mu soog a dee. Waaye bu fekkee période de fécondation la, léegi dafay dox pour mu yegg si fii, dafay daw. Buy daw dafa di summi mbubbam di sànni, comme boo bëggee lakk mboq ni ngay dindee xob bi di sànni ba jot doom bi. Maniw bi fi Yàlla dugal lii nekk nit, dafa doon secret boo xam ne kenn mun la ko. Comme boo sànnee satellite ni muy sànnee ay mbubbam ba yegg ci espace bi, maniw tamit ay mbubb yu bëri la am, ay fukki fukk, daf koy summi di ko summi ba yegg si ci nen bi. Bu duggee rek yi ci dese dañ koy gunge, yooyu dañuy tuur, waaye boobu rek mooy nekk doom, muy X wala muy Z. Ñaar dugg muy ay jumeaux, ay seex. Maa ngi lay ziyaare, moom seex la.
Ñu duggee bopp muy ñaari góor, wala ñu duggee geen muy ñaari jigéen, wala bii duggee bopp bii duggee geen mu doon ay fausse jumeaux góor ak jigéen. Kon juróom benn bango, comme 24 heures bi 6 la ci bu jigéen, 24 heures bi 6 la ci bu góor, ñu jël 6 boobu tegal ko dara, dara boobu doon 60. Li moo andi 60 tiers mooy cas, casitu cas, caslaay ci wolof, cas, casitu cas, caslaay. Cas mooy tiers, casitu cas mooy seconde, caslaay mooy minute. Kon 60 seconde, 60 tiers doon benn seconde, 60 seconde doon benn minute, 60 minute doon benn waxtu. Suuf si yaatuwaayam 6 la, mi ngi doon 510 millions kilomètres carrés. Suuf si cinq xamsa mia wa ashrat malayin kilomètres murabba, 510 000 kilomètres carrés. Jéeri bi ñu dëkkee 29% la, géej gi 71% la. Kon li wow 149 millions kilomètres carrés la, li tooy mi ngi doon 361 millions kilomètres carrés. Fi gën a njool ci àddina mooy Himalaya, ca diggante Inde, Chine, Pakistan, Tibet, 8880 kilomètres. Boo ci tegoon 100 mètres, 8880 mètres, boo ci tegoon 120 mètres nga am 9 kilomètres. Fi gën a xóot ci àddina bi benn canal la ñu ko tuddee Mariana. Da ngay passé Indonésie nga dem Philippines, foofu la nekk. Xóotaayam bu sakkul mi ngi doon 12 kilomètres, bu sakkee mi ngi doon 11 kilomètres virgule 033. Waa lii ak téere yi jàngale njàpp bu yàqu mun na ànd. Boo jullee boo yokkee ni nga koy defaree, nii ngay sangoo janaaba junni at ci lañ nekk. Diina gi dafa war a dox, ñu xam fan la àddina gi toll. Kon suuf si 510 millions kilomètres carrés la, 0 1 5 0 1 5 0 1 muy 1 1 5 mu daal la jox 6 6 si dikkaat na. Lii mooy distance de sécurité, moo tax jant bi du daanu ci kaw weer bi, weer bi du daanu ci kaw suuf si. Oto mi ngi sa kanam, yaa ngi daw ci ginnaawam, yaa ngi daw 120 kilomètres à l'heure. Ban distance nga war a bàyyi ba moom bu daanoo doo daanu ci kawam, bu freiné doo daanu ci kawam? 120 kilomètres, 120 mètres, 120 kilomètres à l'heure, 120 kilomètres à l'heure da nga koy diviser par 6. Fooy jëlee 6? Bët dafay gis, mu jël benn, mu jox ko yuur ñaar, yuur jël muy ñett, mu jàngat ko joxe ndigal muy ñeent, cër daal di jël ndigal ba muy juróom, mu exécuté muy juróom benn. Kon 120 kilomètres à l'heure divisé par 6 mu laal la jox 20. Kon booy dawal da ngay bàyyi distance sécurité 20 mètres sa diggante kooku, kon bu daanoo doo daanu ci kaw. Lii moo tax suuf si du yàgg mukk ba mu fekk jant bi, du yàgg ba jant bi fekk suuf si. Dañuy def nag ay ligne brisée, bu seen ñaari kii daje rek day tàng ba foofu tàkk. Lii moo tax at yu nekk nga gis Espagne tàkk, wala Portugal tàkk, wala Maroc tàkk, duñ xam kan moo ko taal. Lii la fuujal boobu, suuf si dafa ñëw, jant bi ñëw, tàngoor bi ëpp, mu jegeñ suuf si 149 600 000 kilomètres, wala Grèce wala ca Californie ci Amérique. Lii mooy andi bu saa suñu dajee seen ligne brisée rek mooy andi tàkk-tàkk bi. Ren Maroc dem na ba 46 degré, musu koo def, ba nit ñi dañoo wàcc ci plage yi. Kon Maroc pour mu gis weer bi mënutoon, ndax talaata bi àllarba bi jiitu le 21 juin ci la jant bi jaar ci kaw tropique du Cancer, degré 23,5 la. Ba weer bi di feeñ ak ba muy suux dafa ànd ak jant bi suux. Nuñ koy gisee? Duñ ko gis. Bu ñu nawlewante woon ak Algérie, waaye politique moo dox seen diggante, seen frontière dañ ko ub. Dañuy masla ak Mauritanie, dañuy masla ak Espagne, ndax ci suuf yi Maroc, Espagne dafa am ñaari suuf joxu ko Maroc, mooy Sibta ak Melilla. Problème politique moo tax ñu bañ a julli. Man nag politique du ma ci aj sama diina. Lan moo tax amaan ñoom gisuñu weer bi? Dafa doon zone boo xam ne turbulence moo fa nekk.
Océan Indien mi ngi dugg, ñaari géej yi jóge Irak ñu ngi sotti, dafay nii lay def comme cell weer, atmosphère kenn du ko mën a gis. Waaye lu ko mooy àddina 195 états ñëpp gis nañu weer. Kon bu ko Sénégal gis, man newle wante naa ak ñëpp, ku gisa mën naa la topp. Waaye mbokk yi, ŋàññuma kenn, xasuma kenn. Li sëñ Touba doon dund rek laa bëgg a dund. Sëñ Touba nee na radiya anni cheikhul jilaani alayhi ridwaanu lazi alaani. Nee na man sëñ Touba liggéey naa ba Cheikh Abdou Qadir gërëm na ma. Ñu ne ko waay, mu ne yemul foofu de, radiya anni sibtu Abul Hasan alayhi ridwaanu yuxallidul xasan. Mu ne liggéey naa ba imam Saazali di Hasan Saazali gërëm na ma. Ñu ne ko sëñ Tuba xanaa doy na. Mu ne radiya anni sibtu Tijaani alayhi ridwaanu mubidul jaani. Mu ne liggéey naa ba Cheikh Ahmad Tijaan gërëm na ma. Mu ne radiya anni xulafaul arba, ñeenti saxaaba yi Aboubacar, Omar, Ousmane, Ali gërëm nañu. Mu ne kon fa man lam yakun anni yarda fal karim radiya anni ridan lan yëri. Mu ne bu ngeen ma gërëmatul, Yàlla gërëm na ma, doy na ma man Xaadimu Rasul. Kon dund sëñ Tuuba rek laa tànn. Nitu Yàlla yépp la def ñu nitu Yàlla, xalabul kenn. Kon julli na tey, julliwul tey, awa ñu ne texte la, texte du changer, texte dina changer kay. Yàlla dafa noon wa azin fi nnaasi bil hajji yaatuka rijaalan wa ala kulli daamin yaatina min kulli fajjin amiqin. Ne wooteel na nit ñi aj si, nañu war gëléem yeeg mbaam yi ñëw. Buñ doon war mbaam tey kenn du aji Makka. Texte bi changé na léegi, avion la. Ah, ne yonent ne na gis ak bët. Yow seetal rajo bi, yéen ñëpp a ngi dégg. Kan moo defar li? Science. Télé baa ngi ne maa ngi gis sama bopp. Lan moo ko defar? Science. Sa rein yi baaxatul, nga dem ñu poosal la appareil muy xacc sa deret di ko togg, nga koy gis mu koy dellaat sa yaram, nga gëm loolu. Nga dem ci gynécologue bi, appareil bi ne doom bi góor la la jigéen la, mu mel noonu. Ñu scanner la, nga gis sa yaram yépp, sa yuq yi, gis sa butit yi, sa kërandoom yi. Yow booy def xutba sax, boo solo lonet doo gis lonet bi, tubaab a ko defar. Keneen jël beneen lonet def ci bëtam, gis weer bi, nga ne déedéet, kooku waru ko gis. Kon summi sa lonet, doo jàng xutba de. Allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah. Lii rek la. Jant bi fan yi mi ngi wàcc siwaat. Le 23 septembre lay jaar ci kaw tropique, mu lay jaar ci kii équateur, mooy li nekk ci digg àddina bi. Diamètre am 7927 la ci mile ci anglais. Li ko faree ci kaw 90 la ba pôle nord, li ko faree ci suuf 90 la ba pôle sud, yëpp di 180. Am yeneen yu taxaw, mooy yi jóge pôle nord ba pôle sud. Yooyu ñoom ñoo yem, waaye yii na dañoo gàtt, noo yéegee muy gàtt bi point zéro. Ñooñu jant da nga dem ba minuit ngay gis jant bi. Ku tukkiwul doo ko xam. Ay Japan, ay Greenland, ay Iceland. Léegi ci suufa suuf ñoom ñu ngi ci guddi. Da nga dem ba bëccëg bi 3 waxtu lay doon. Ay Nouvelle-Zélande ca suufa suuf ba ay pôle sud. Bu jant bi wàccee ba ci Capricorne, waa kaw gi danañ def 3 weer ci guddi la ñu nekk. Ay Sweden, ay Norvège, ay Finlande, ca Helsinki, Oslo, beneen bi lan la. Kon yii doomi aadama bu toogee na di wax yi, texte du changer, gis ak bët. Yow la nga sol nga soog a mën a jàng sa xutba. Boo ko summee, man benn sëriñ laa gis ci Sénégal, yendu naa ak moom, gisuma mu sol la ne mooy sëñ Saliou Mbacké. Mi ngi jàng téereem bi ak li muy màgg yépp, maa ngi toog ci wetam, ànd ak sama jarbaat ak sama chauffeur. Bu ñu waxtaanee tuuti mu jël kaamil bi jàng, xoolul weer. Ana ban sëriñ ci Sénégal moom gis muy def xutba wala muy jàng burdu wala muy jàng xatma te yorewul lonet? Na summi lonet bi, ki ko defee nasaraan la. Léegi jaww ji, niir yi mu amoon dafa am lu ci dollee ko, mooy usines yi la ñuy sànni. Téeméeru saxat bu nekk Afrique 3 la joxe. Ki ci ëppale mooy Chine, Inde, États-Unis d'Amérique.
Niir yi léegi dafa tàmbalee yàq couche bu ozone bi. Moo tax gis weer bi ci bët kese ni te jëfandikoo dara yombatul. Waaye bañ dogee ci ëllëg sa, nan la weer bi def? Dàng ba ñu reer ba pare. Ku génn jàkka si géwale da ngaa sëgg de. Man yàkkamtiwuma kenn, waaye tey leer na, leer na. Waaw, li ci leerul jamono jotaay bi du ko attan. Ngeen may ma ma dem ci leneen, mooy négritude. Waaye maa ngi leen di ñaan bu leen xeex ngir man. Ñii xasaate di ŋàññaate, déedéet. Li Cheikh Ibrahima wax, yal na Yàlla fay la. Kaolack bi nga xam ne fa laa yaroo, man tëj nañ ma fa ñaari yoon, ñeenti yoon. Dama def conférence ci wetu gendarmerie, ki ko présidé woon mooy Ousmane Diaw Ngisali, bañkat bu rëy. Kii rek moo àndoon ak Ablaye Wade Kaolack ci ay kilifa. Ma def conférence ci buntu këram, këram ma dal Senghor lool. Ma ne seetal, bésu juddu Seydina Mohamed kenn du feetu, bésu Noël xale yi am 8 fan, te téeméer boo jël juróom rek ñoo dul julli. Fu ko Senghor te tam xarit kenn du ko feetu, janvier ñu koy feetu. Du ñu feetu Kazu Rajab, du ñu feetu Gàmmo, du ñu feetu Tamxarit, du ñu feetu Laylatul Qadr, du ñu feetu, du ñu feetu. Ñoom nag ñu yore Noël, fête des pères, fête des mères, Toussaint, Ascension, fête des morts, ñi dee sax am nañu fête. Dama pare rek ndeke renseignements généraux yi wax nañ ko ci kaw. Ñu daal ma dugal ci oto boobu nga xam ne kenn du fay. Ma ne nongu ci biir. Dama yegg police fii, ma fekk fa alkaati bu ñu dee Jibi Kama, ñoom Njawar Gueye, ñoom ndeysaan Alaaji Olu Samb, ñoom góor gi Dut Sey, waa papa yi premier ministre bi Mamadou Lamine Loum, papaam Alaaji Abdoulaye Loum, ñoom kilifa Kaolack yëpp ñëw ne du fi fanante. Commissaire bi dóor taabal bi ne kii du fi jóge, Senghor moo joxe ndigal. Cheikh Lay mooy chef protocole bi, sama wóllëre papa la woon ci wàllu baatin. Waaw, mu gis Senghor, mu ne ko papa sama yéen, mu ne ko man maa gën a xam papa bi. Li man dama fay dem, xam naa ko ba mu nekkee Dakar bi du ma jóge ci moom. Waaye doom bi nag buñ ko yaral du baax de. Ñu yóbbu ma fam ci fan daal mu bàyyi. Dimanche bi ci tegu ma defaat kër ku ñu dee Saako Jaw ci garabu law bi. Ma ne seeta quinzaine nationale de la jeunesse. Sénégal mi nga am indépendance le 19 août, bët set le 20. Ci la ñu wàcce drapeau Sénégal, ci la ñu yégal drapeau Sénégal, wàcce drapeau France. Senghor andi ko bi ci 4 avril ngir xale yi mun a foobe pàkk. Man lii fan la ko Senghor teg? Waaw, mu daal mën naa teeb dugalaat. Mu ne Cheikh lay boo demee nga ne góor gi xanaa xale bi dafa waye di. Sëñ bi ne ko man na juruma doom bu dof moom. Yal na Yàlla fay ko. Gis naa photo bi Cheikh Yaqub, Allah jazikum xayran. Mooy sama wayjur. Doomu bal nga yëkkati ko ñu gis ko. Kii mooy sama papa, ñu yëkkati. Mooy ki nekk ci wetu Cheikh Abdou Qadir Jilani. Kii mooy sama papa, mooy Alpha Hamma Diallo. Mu seet la ci Thierno Abdou Karim Diallo ak Thierno Modou Ibrahim. Ngeen ñaan ko Yàlla, Yàlla nañ ko fekke aljana ya rabbi. Lii rek la doon sonn, yal na Yàlla fay leen. Kon bu leen xeex ngir man, luñ ma teg nangu naa ko. Cheikh Ibrahim li mu wax ci kii bi, catholique bi, wax naa ak moom ci téléphone. Du ma ko tudd ndax diplomatie dafa bëggul tudd. Xaw ma ndax bu ma ko tudd na ko gaañ. Waaye man chrétien yi bañu ma leen. Déedéet, bindu ma leen. Li ma xam ba nekk jullit, buñ ko xamoon jullit la ñuy nekk. Ci le 13 mai 1981, Pape Jean-Paul II dafa génn dem ci place Saint-Pierre, am benn Turc, Mohamed Ali Agha, daal di ko dóor fetal. Pape bi dafa waroon a dee ngir bal bi. Pape bi daanu kën nag ñu yóbbu. Mu ne bu kenn laal waaj, ba mu ximale ko, mu ne bu kenn laal waaj. Pape bi moo am yërmande. Mu ne bu kenn laal Mohamed Agha, bu kenn laal. Mën nañ ko bàyyi ba mu tane, dana xam li muy def. Ba mu tane bu ko seeti fan wi, pape bi daanu, mu damm encore. 83 mu dem seeti waa ji ci biir kaso bi. Ne waa ji, li nga bëggoon a def ci man ci rey ma, xanaa rëccu nga ko? Ma ne ko rëccu ma ko, bu ma amoon fetal ma def ko te.
Pape bi ne ko man dama lay gërëm parce que jàngal nga ma métit. Ki mocc buy nettali moo gën a fort ki ñu nettali muy nettali waat. Dama doon wax nit ñi Yàlla waaye mosuma dund métit. Li ma tëdd ci lalu hôpital xamal na ma métit. Man ma dégg lool, ma jël ci kersa lool. Ma jël avion Bagdad daal di ñëw Tripoli, dajale africain ñu dem jël addiya dem seeti ko. Dem Vatican, ki ma dimbale ba ma gis ko mooy cardinal Gantin, waa Bénin la. Mus na ma ne bu ma la gisoon balaa muy dugg ci chrétianisme mu ne jullit lay doon. Mu ne moo tax nee naa bu ma faatoo buñ ma denc foofu, ndax li ma ci xam bu ma ko waxee église toj, nañ ma yóbbu Bénin. Ba mu faatoo Bénin lañ ko yóbbu, dëj ba teewe na ko professeur Boni Yayi, Thomas Boni Yayi di seen président bi wàcc ni, yebal naa ay nit ci njaal ba. Aywa, waaye pape bi fekk mi ngi wéradi, mi ngi sewanu nii mel ni ku bëgg a nelaw. Bañ ma joxee kàddu dama ko ne gadasatu baaba Yohanna Bolchani ribtatu cheikh, yow jëmm ju sell gi, yow ku rëy ki, yow ku ngand ki, yow mi gedd jigéen, yow mi gedd doom, gedd sët, sol mbubu malayka ngir nga mun a tinu jaam yi ci Yàlla. Ma ne dikk nañ tey sukk sa kanam ne la ki la jamoon jullikat la waaye du jullit. Muhammad yebalu ko, Aliou yebalu ko. Yonante bi bu doon yebal xare day ne bu leen rey jigéen, bu leen rey xale, bu leen dagg garab buy meññ, bu leen fatt ndox muy walangaan, bu ngeen fekkee labbe buy jaamu na ngeen ko bàyyi ci diinaam. Ma ne te loolu jamonoy fitna la, ku reyluwul ci jamonoy fitna dana reylu ci jamonoy jàmm. Fekk la ba sa biir kër la jam fetal fu mu ko teg. Mu ne li Muhammad wax na ko, ma ne ko waaw. Ma ne ko téere yi jàngale histoire Seydina Muhammad yëpp taarix wax nañ ko. Ñu xuut ci yu bëri ba ci la ñu waxtaanee doom bu ñu ëmb gannaaw deewu baayam. Ma ne ko loo ci wax papa? Ma ne waaju accidenté ndiggam damm, mu xam ne dootu mën a sëyati, mu ne nañu génnee maniyoom dencal ko. Ñu génne maniyu bi denc ko, far li mu doon ragal mu am mu dee. Maniyu boobu jabaram jël ko utiliser ko mu ëmb. Ma ne ko doom boobu nan lay doonee ci chrétianisme? Mu ne nag laaj nga lu rëy. Mu ne lii de bible waxu ko, évangile waxu ko. Ma ne alxuraan tamit te biteem waxu ko. Mu ne kon jamono dafa war a dox. Mu ne kon dañuy war a dajale borom xam-xam yu sell yi ñu yëlmbat lii bu dalee chrétien ëllëg ñu muy def, bu dalee jullit nan lay def, doom bi dina doon nam du doon. Kon buñ ne diina mot na, man dama ne motul liir la, judd na mot nit la, waaye gisagul, déggagul, amagul ay bëñ, doxagul, toogagul sa raamagul. Rajo yi feeñuloon ci jamono yonante bi, te Màkka mi ngi ci kaaba gi, boo ne allahu akbar 100 haut-parleur wax, kon nañ ko dindi, bidaa la. Avion bi ñuy aji jee Màkka fekk fi yonante bi, portable yi fekk fi yonante bi. Kon lu ñu xewul ci jamono yonante nañ ko sànni. Ak kon dañuy delluwaat ci àll bi de dewaraat mbaam yeeg berkel, ndax loolu mun nañ ko. Kon diina mot na waaye motul liir la. Fu mu toll ci jamono na borom xam mi xalaat ñu seet lan la diina soxla ñu def ko. Lii na boo ko waxee ñenn ñu ne sëñ bi nekk na yéeféer, ne na diina motul. Waxuma diina motul de, mooy comme li catholique wax ne damay wax Isa motul. Isa motul nit, yaayam mooy nit, waaye leeru Yàlla rawxaan moo dugg moo ko sànni ci biir. Wa nafaxnaa fi min ruuhinaa. Isa amul baay te doomu yoon la. Isa bu laalee ku dee nga jóg, bu laalee ku gumba mu gis, bu laalee ku tëx mu dégg, bu laalee ku lu mu wax. Kan moo mun loolu ci ñu? Isa amuloon jabar. Boo amee problème yaag sa jabar nooy royee ci Isa? Isa amuloon doom. Waaw, boo amee problème ak sa doom